Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel bis bu nekk fii ci biir réew mi, ngir yéen itam ngeen am xibaar yi nga xamante ni moom moo tukkee ci mbir yooyu. Tey nag dañuy daal di dem ca diwaanu Kër Massar, dal di àddu ca li benn mbir bu nga xamante ni fréquent na lool ci réew mi, te saa su nekk ñu àddu ci, mu di xaalis bu nga xamante ni baaxul tey circuler ci biir réew mi. Yëg ngeen ni am na ñoo xamante ni seen pexe mooy toog rek ci ay appartement di defar ay billets yoo xamante ni baaxul ngir tasaare ko ci biir réew mi. Waaye nag gàccee nga làmm police nationale, saa su nekk rek dañuy daal di itam nag def liggéey bu am solo ba bu ñu gisee lu mel noonu ñu teel ko arrêté, teg loxo ña nga xamante ni ñoo di def ko ci ñaawteef yooyu. Ndax amaana pexe yooyu bu jubee, xaalis yooyu mooy duggaat ci biir marché yi, xaalis yooyu mooy duggaat ci biir oto yi, xaalis yooyu mooy duggaat ci yeneen ak yeneen i bërëb yu nga xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi te ñu fay itam nag amal activité commerciale mbaa yeneen ak yeneen. Loolu nag moo waral fële ci diwaanu commercial ci ab benn xeex bu nga xamante ni police nationale mu ngi ko doon amal ngir nag xeex bépp mbir bu nga xamante ni daal dafa jëm ci trafiquer ay faux billets. Loolu moo waral élément wu commissariat d'arrondissement bu Yëmbal Comico, ñoom nag jàpp nañu ñaari nit yu nga xamante ni daal daanaka li ñu fekk ci ñoom xaalis bëri na lool. Gën gaa gàtt ret 45 ci ay millions ki suñ koppar fekk nañ ko ci loxoy ñooñu. Loolu ni mu demee rek moo di, xam nga yenn saa yi am na ñoo xamante ni dañuy ñëw ci ay appartement loué ko di tëju, waaye yenn saa yi nag appartement yooyu day bëri dugg ak génn. Yenn saa yi ay oto gaare, yenn saa yi nit sol costume ñëw yëg ci kaw wàccaat, yenn saa yi nit sol grand bu yëg ci kaw wàccaat. Loolu nag dem ba andi daal benn jiixi jaaxa ci xelu ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkkandoo ak ñii di nekkoon foofu ci appartement bi ngir liggéey xaalis bu baaxul boobu. Ci noonu nag, xam nga boo nekkee ci dëkk gis ay nit yu nga xamante ni miinoo leen, xamoo leen, dugg be génn bi bariwul nag, li war rek moo di yow itam nga wax ko police. Moo taxit ñooñu biñ ko yëgalee ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police daal, ñu ne leen kat am na benn appartement bu nga xamante ni dañ ko daal di loué ci diwaanu Kër Massar, waaye daal yort nañu ko nag ña fa nekk daal seen pexe jubul, bu ñu nekkul ci jaayub ñoolu rek ñu ngi ci yeneen ak yeneen, waaye daal ñii ñu gis daal ni ñu nekkee ni am na lu ñuy waaj. Ci noonu police daal di mobiliser ay troupam. Xam nga rek police moom yenn saa yi nu ko neex lay dikkee, def liggéey bu mucc ay fani fan ñuy topp ña nga xamante ni ñoom ñoo di sàmba boy yooyu. Toppee nañ leen nag anam bu ne ba am ci ñoom nag ay firnde ni kat ñii am na lu ñu lijjanti, ba xam ni ñii seen dajaloo bi jëmul kër, ba xam ni ñii bu seen pexe jubee xaalis bi bu duggee ci dëkk bi mën na nasaxal suñu koom-koom. Loolu nag moo waral gannaaw bañ fa monté benn dispositif bu amam solo, ci lañ daal di def nag ab descente alxamis bii waxtu 3 heures du matin. Xam nga bu leen neexoon ñëw bëccëg, bu leen neexoon ñëw fajar, waaye dañoo xaar ba 3 heures du matin, xam ni daal instant bi ñoom ñi nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yi seen juróom-ñaari xel mayu leen wala duñu xalaat mukk ni que fi ñu nekk fii takk der dinañ leen fi fekk. Moo tax police daal xaar ba heure boobu 3 heures du matin fekk leen foofu ñuy itam nag yëngu rek ca la nga xamante ni moom moo di xaalis boobu. Bi police ñëwee fekk na fa ab coffre-fort bu nga xamante ni nag daanaka ci lañ defoon xaalis bi, maanaam billet noir bi nga xamante ni ci CFA la ak ci euro. Xam nga réew mi am na ñu nga xamante ni yenn saay bu jógee bitim réew dañuy andi xaalis euro bu ko wecceeku ngir am CFA bu yéeg. Loolu lépp nag moo tax ñoom def ko du ñaawteef yi programmé woon loolu lépp nag ngir defaraale xaalisu euro bu baaxul ak tamit xaalisu CFA. Waaye daal pour ngeen dégg ma daal, xam leen ni que lépp lépp daal toll na ci 45 ci ay millions yu teg 20,000 yu teg tuuti. Loolu daal lañ yoroon ci xaalis. Waaw, kon nag loolu neneen daal 100, maanaam 1130 coupures de 10 000 francs, maanaam 1130 ci ay coupures yu nga xamante ni daal billet 10 000 francs CFA lañ ko def. Waaw, loolu la ñu njëkk a jàpp ci ñoom. Waaye tamit 11 000, maanaam 11 300 000 francs CFA yu nga xamante ni daal loolu dañ ko def en 517 coupures de 100 euros. Xam nga tey jii 100 euros boo ko weccee ko fii amaan rek dina àgg ba 65 000 francs CFA. Loolu nag moo tax itam daal ñu programmé woon ay coupures yu nga xamante ni loolu lépp daal buñ ko xayma daal mat na ci 11 300 000 francs CFA. Waaye tamit nga xam ni loolee daal buñ ko doon mooy 517 coupures yooyee daal buñ ko doon xayma toll na ci 33 863 000 francs, maanaam 33 ci ay millions yu tekk 80 junni lu tegal daal ci suñu koppar. Nga xam ne nag loolee lépp daal ñoom dañ ko bëggoon xaymawaat def ko ay faux billets ngir dugal ko ci marché bi. Léegi nag xam nga police ñoom dañoo xarañ, police ñoom seen liggéey macha allah, police ñoom bu ñu gisee ñaawteef dañ ciy dox. Waral daal bi ñu yëgee loolu yëpp daal ba jàpp billet yooyu itam nag fexe nañu ba identifier matériel bi nga xamante ni moom la ñu yoroon. Ndax xam nga nee na leen sànq ñooñu appartement lañ jël, kon bëri waa na ñu nga xamante ni tey jii ñu ngi def ñaawteef ci biir réew mi, ay appartement la ñuy louer. Appartement yooyu mën nañ ko louer une semaine, mën nañ ko louer 2 semaines, mën nañ ko louer weer, mën nañ ko louer sax ba 2 weer ba def seen tuuxi duna jaaree fa daal di génn réew mi. Waaye mbokk yi yëg leen ni que nee na leen sànq ñaari nit lañ jàpp, kenn ki moom sénégalais la di wéy ki turu a jiite, kooku moom Sénégal njaay gii la dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggoo fi. Mais am na nag keneen koo xamante ni mu ngi tudd Obuwaru, sant boobu rek boo ñu ko déggee ngeen xam ni kii moom du ab sénégalais. Kon donc pour ngeen dégg xibaar rek daal, kenn ci ñi nga xamante ni moo doon def ñaawteef yi daal moom dëkkul ci réew mi, ndax dafa ñëw lëkkaloo ak sénégalais bi ngir def ñaawteef, ndax moo créé billet euro yeeg yooyu lëkkaloo ak sénégalais bi. Lu ci mënti am daal am nañu yaakaar ni que bis bu police defee la nga xamante ni moo di enquête am sax yeneen ni dinañ daanu, ndax amaana ñoom jumtukaay yu ñu yor kan moo leen liggéeyantil appartement bi, loolu dinañ ko xam après. Li ñu yor ci ay jumtukaay lu mel ni coffre yeeg yooyu, mercure beeg yooyu, fan lañ ko jëlee, point d'interrogation, dinañ ci xam dara. Kon daal loolu lépp daal dajaloo, police def ay investigation am, dem na daal ba xam ni que te diwaanu Kër Massar ñooñee ñoo ko doon lëmbee. Te nag mbokk yi, ñii bu seen pexe juboon fi ñu jëm moo di ci bërëbu jaayukaay yi, ndax bëriwaana ay commerçant yu nga xamante ni mënuñoo ràññee xaalis bu baaxul, surtout nag ay commerçant yu nga xamante ni yenn saay dañuy toog ci boutique di jaay bàyyi fa ab xale. Xale boobu nag bu dee tey jii kenn initié wu ko ci ràññee xaalis bu baax ak bu baaxul, ëllëg ci biir mara d'Italie mën nañ ko cee nag xaalis bu bëree bëri. Am na sax ñi fi nekkoon ci période tabaski bi ñu nga xamante ni ñoom itam lenn lañ doon def, dañ doon jël seen 4x4 jënd lu xar, yor ay 10 000 ak ay 5 000 ak ay 2000 francs, dajale ko ba mu bëri, jënd lu xar, bu ko defee jox ko borom xar yi, ñoom ñu jël xar yi yóbbu ko jaayaat ko am ci seen prix. Kon donc pour ngeen dégg ma rek, ñoom ñi nga xamante ni jamono bii ñoo ngi ci biir réew mi, anam bu ne ñu ngi ko koy jaaree ngir rek fexe daal ba ndax nit ñi ci xaalis boobu. Waaye nag dañuy naan jëf ji bon moom du yàgg, ndax suñu way kaaraange yi ñoo ngi def liggéey bu am solo, mu di police, di gendarmerie, di douane, ñoom ñëpp saa yu ñu xëyee ñu ngi fexe daal ba gën a itam am vigilance bu mat sëkk ngir jàpp ña nga xamante ni ñooy yëngu ci mbir moomu. Fan yi ñu weesu ci diwaanu Thiès kaay, daanaka rek lu toll ci 400 000 francs ci ay faux billets yu nga xamante ni daal billet 2000 francs la police bu Thiès jàpp, rawatina sax waa premier arrondissement. Kon loolu lépp rek li mooy firnde rek moo di jamono bii police taxaw na te mu ngir dimbali askan wi, waaye tamit nag gën a yokk la nga xamante ni moom moo di saytoom ak itam contrôle am, ngir daal képp koo xamante ni tey jii yaa ngi yëngu ci def ñaawteef, rawatina sax soppi xaalis bu baaxul ngir dugalaa ko ci marché bi, ñu daal di teg loxo mbokk yi. Kon mbokk yi, fii la enquête bi toll. Moom a jiite ak au Boiro jàpp nañ leen. Ñoom nag li ñu leen fekk daal ci xaalis daal toll na ki rek 45 yu teg 20 junni ak tuuti ci million ci.
Ci koppar ci suñu xaalis. Loolu daal lañ leen daal di jàppee ñu nekkoon ca Kër Massar. Félicité bu baax a baax police nationale ci liggéey bu am solo bi mbokk yi. Lii moo gënoon fës tey. Am nañu mbégte kontaan ci ngeen ànd ak ñu saa su nekk rek mbokk yi. Rendez-vous suba jàmm incha allah ci yeneen xibaar ñeel fait divers yi xew fii ci biir réew mi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi mbokk yi.